Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, rawatina képp kuy jaamu Yàlla suñu borom. Man la Pape Niang, nekk président association ànd taxawu ñu wéradi te Yàlla rek tax, di leen yëgal ni dañoo am problème boo xamante ni dañoo bëgg képp koo xamante ni seetaan nga vidéo bii may waaj a teg, nga delloo sa xel ci Yàlla te taxaw sunu mbokkum jaam. Xale la, amagul sax 20 at, teel a ñàkk ndey, teel a ñàkk baay, gisul ndey, gisul baay, lu dul jenn jëmm yu ñuy wax Soxna Fatou Mbaye. Soxna Fatou Mbaye dina wax ci biir vidéo bi, waaye lu jiitu loolu dañ leen di bàyyi ngeen seetaan xale bi nga xamante ni démb ci sunu descente bi nga xamante ni moo nekkoon suñu 35e descente, ñu amaloon ko fii ci Yëmbal, ci station Yëmbal bi jëm tournalu Yëmbal ba côté Thierno Ndiaye, liggéey fa liggéey bu mucc ayib. Jamono bu Yàlla sàkk da ngeen di gis bu ñu jógee ci descente rek ñu monté vidéo yi dugal ko ci YouTube bi, partagé ko ci Facebook bi. Waaye li tax descente bi tàbbaluñu ko ci Facebook bi wala YouTube bi, dañ cee am tiis wu metti loo xamante ni wax dëgg Yàlla yàgg nañoo dajeek malade mental, waaye malade mental bu mel nii, malade mental bi ñu dajeel démb metti na, xale bu ndaw la. Dañ leen di bàyyi ngeen seetaan ko te ñëw, su ko defee ñu def ci ay commentaire, di sàkku ci képp koo xamante ni seetaan nga vidéo bi, ñu ngi sàkku ci yow te Yàlla rek tax, lépp loo mën a jaayante nga jaayante koog Yàlla ngir tout tànk bi ñu génne ko ci jafe-jafe yi nga xamante ni nekk na ko. Am na tawatu wér di xel, soriwul lool, abandonné ko, sànni ko ci mbedd mi. Wax dëgg Yàlla melokaan bi ñu ko fekkee moo nekk noonu ngeen di seetaan, mu nekk jigéen teg ci, waaye sonn lool, jaaxle lool, gisul ndey, gisul baay, gisul kenn ku ko taxawu. Ñu fas yéene ànd ak Fatou Mbaye, bokk ak moom ndey ak baay, jàppale ko ci rakkam ji nga xamante ni xamul sax ay waajuram, waaye daal ànd taxawu ñu wére di liggéey ci liggéey bu mucc ayib. Di sàkku ci képp ku seetaan vidéo bi nga jàppale ñu te Yàlla rek tax, ñu yóbbu ndaw si xale bi ci hôpital yi, faj ko ba delloo siwaat ko ci biir kër te Yàlla rek tax. Soxna si noo tudd? Daba Ndiaye. Sa papa nu mu tudd? Matar Ndiaye. Paate Ndiaye. Sa yaay nu mu tudd? Ah? Nogay Kan. Lan moo lay metti? Yaram bi mooy metti. Lan moo ci nekk? Lan moo tax muy metti? Feebar. Bëgg ngaa wér? Lan nga bëgg fi mu toll nii boo wéree? Ah? Am jàmm. Kon fi mu toll nii amoo jàmm. Li lay xañ jàmm moom nu muy dikkee ak yow? Ah? Day dikkale rek. Bu dikkalee nu mu lay def? Da ngay miir. Da lay miire. Ndeysaan. Bëgg ngaa wér ba am jëkkër. Ah? Am ay doom. Ah, man nopp naa Daba, ah. Nopp nga ma. Ah, Daba dinaa ñëw, ah. Daba, ndax léeg-léeg doo nekk ci mbedd mi ay xale yu góor du la tooñ? Kenn du la tooñ. Sa papa anamu? Daa gaañu. Sa yaay nag? Moom tamit gaañu na. Kan nga nekkal fii? Say mag nga nekkal?
Mais sigil rek ñu xool la.
Waa, sigil. Say mag nga nekkal.
Kan nga bëgg mu jàppale la ba nga wér? Sa tante bi nga bëgg mu jàppale la.
Xool ko fii, déggal lim lay wax.
Moom nga bëgg mu jàppale la ba nga wér. Sa yekun association An Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax, ñu ngi leen di siyaar baax, di wax ni tey nag descente bii ñu am Yëmbal tey, dañuy wax ni su fi yemoon sax baax na, ndax dañoo toppatoo ndaw loo xamante ni biñ ko laajee sa turu papa mu wax ñu ko, ñu laaj ko sa turu yaay mu wax ñu ko, ñu laaj ko ana sa papa mu ni génn na àdduna, ñu laaj ko ana sa yaay mu ni génn na àdduna, ñu laaj ko kan nga bëgg mu dimbali la, mu joxoñ ndeysaan soxna si ñu jàkkaar lool. Soxna si metti na trop. Ndem moom yaakaar na la, Yàlla bu yaakaaram tas, te Yàlla rek tax jéemal. Metti na te Yàlla rek tax. Ndeysaan soxna si, nan nga tudd? Fatou Mbaye nga tudd. Xale bii nga xamante ni ñi ngi ko doon laaj léegi tam am tawatu wér di xel, lan nga bokk ak moom? Fan nga ko xamee? Seen buntu kër ci mbedd mi lay fanaan.
Lay fanaan, waaw.
Ndeysaan moom lu tax moom mu am tawatu wéri di xel, ñëpp nekk fi mu romb leen ba noppi daal di lay wax ni yow la bëgg nga dimbali ko, am na ci yow yaakaar.
Parce que dafa newoon si koñ bi, nekk fa ak benn meeru Baye Fall bu baax, muy taan Awa Sall, di yaayu gox bi yëpp. Maire bi bu mu demee dafa tuxu dëkk côté Essengaan, xam naa côté dex bi mu dëkk ak rabam méngoowuñu. Mu daal fay bàyyiwaat maire bi, ñëw ba sama buntu kër mu toog fa. Yàlla boole koog man nag, bu bëggee ndox danaan Faatu, su bëggee dem si wanag man lay woo. Ba koñ bi ñëpp danaan Faatu yaa jur Daba, ma ne ko waaw. Mu am tamitam sama benn xarit bu baax muy Sooda Mbay, moom it mi ngi ci koñ bi, mu jàpp ci lool. Moo fi jógee dem suñu kër, Sooda moo koy yore, moo koy toppatoo, moo koy sang. Yére yi ñun ñoo ko bokk. Ay doomam dañ koy may yére, samay doom di ko may yére.
Ndeysaan.
Te bërki dem bi sama néeg lakkee, aw ma ay yére yu ma solat, dama wër koñ bi di ko ñaanal ay yére pour muy sol. May ñaan Yàlla nag ci darajay Serigne Touba, ku ma ci jàppale rek laa bëgg, te Yàlla rek tax. Ndax Daba amul benn wa mbokkam boo xamante ne nii taxaw na fii nemmeeku ko. Nit mënul ñàkk famille, ñàkk famille, ñàkk famille ba sa nga ne sa famille yëpp dañoo décédé. Déedéet, loolu mënul nekk. Ndax dégg naa am na benn rakk yaayam bu nekk Tëngéej, waaye wóolu noonu ko fan yële, waaye boobu ba tey tegu fi tànkam. Man nag maa ngi si waslu àq di def lu ma man te Yàlla rek tax, ndax damaa yor sama njaboot te xawma ëllëg mu koy lu leen Yàlla di def. Ku ma si jàppale rek laa bëgg, bu wéree mu jug ci mbedd mi, ñàkkuma fu ma ko fanaanal, ci ëtt bi la daan fanaan, waaye day jékki-jékki rek tijji bunt bi génn dem. Beneen saa yi damay tëdd ba xaaju guddi ma dégg ko muy yuuxu, damay jooy fi ma tëdd, sama borom kër ni ma Faatu lan la, man ko parce que Daba mi ngi jooy te xaw ma lan lay jooy si mbedd mi, mun ma doo ko dugal, bu ma jógee dugal ko day bañ, rab yi du nangu mu dugg si kër gi. Ku ma si jàppale daal laa bëgg te Yàlla rek tax.
Jërëjëf, ku la ci jàppale rek te Yàlla rek tax, tey am nga ñu la ci jàppale, ndax association An Taxawu Ñu Wéradi dina ñëw àndandoog yow, jàpp ko, def ko comme sunu rakk bu ñu bokkal ndey ak baay, di ci woo autorité yi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal. Def lu baax rek moo leen ñor, dimbali jaamu Yàlla yi rek moo leen ñor. Mineur la, xamagul dara, tey addunaam nar a yàqu ci tawat bii nga xamante ni moo ko dal, ndax moom sax xel mi soriwul, waaye dafa mel ni dafa amee laago. Soxna si, feebar bi nan la koy dikkee? Léeg-léeg da koy daaneel, bu ko daaneelee nan la koy def? Lan moo tax moom tawat bi daal metti ci moom?
Affaire bi moom xam naa rab si la gën a lii, parce que loxoom bi ka dal nii yàggul. Léegi après dafa demoon ba guddi mu faqastalu daanu. Bi mu daanoo si la loxo bi nangul kenn ku ko xëcc. Après nag si la loxo bi dem ba noonu mu daal di bindoo nii. Waaye feebar bi daal li ko gën a sonal sëqët bi si la. Sëqët bi moom bu ko dalee nii kenn mënu kaa lii, tant que dalu rek doo ko mën a lii. Te pareen saa yi day jékki-jékki di saaga saaga yoo xamante ni doo xam. Man mii sax pareen saa yi damay ñëw indil ko lekk mu saaga ma, gëdd ma, waaye damay dem ba mu dal ma ñëw ni ko Daba kaay lekk, muy doog a nangoo lekk. Maa ngi ñaan Yàlla daal ngeen jàppale ma rek te Yàlla rek tax, ci barke Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Ak saa yakun gis ngeen vidéo boobu, metti na trop, daw na yaram lool ci xale bu ndaw boo xamante ni xamul dara ci àdduna, dugg ci buntu àddunaam. Dégg ngeen ko bi ma ko laajee ni ko lan nga bëgg, mu ni dama bëgg a wér, am jëkkër, am sama njaboot. Ba mu koy wax mi ngi ree. Waaye li gën a métti ci vidéo bi, bi ma ko laajee ni ko lan moo tax ngay jooy, mu ne xanaa sama wéyjur wi nga xamante ni sama yaay ak sama baay wéetal gi ñu ma wéetal, saa bu ma ko xalaatee sama biir xol damay am lu ma metti lool, ndax gisuma keneen ku mel ni ñoom. Kon ñi am ndey nañ ko fonk, ñi am baay nañ ko fonk. Di wax ni képp koo xamante ni bëgg ngaa jàppale xale bii ci association An Taxawu Ñu Wéradi, na nga jàpp ci numéro boobu di 77 190 77 67, 77 190 77 67. Pape Niang ànd ak association An Taxawu Ñu Wéradi, ñu liggéey fa liggéey bu mucc ayib. Wax dëgg Yàlla, xam nañ ay fan yu néew dinañ leen indi li nga xamante ni moom lañ liggéey foofu ca diwaanu Yëmbal Noor. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.